Biggi yàgg nañ koo indil ay cas, ma maandu ci. Yaa ngi dégg? Waaye Biggi, tabaar fakàlla, macha Allah, sama rakk la. Benn yoon laa ko mës a gis ca Gàmbi, mooy jamono bi ñu tëjee ak Sénégalais yi yor ay yat, président bi jox policiers yi ay gourdin, jox leen char de combat yi, ne leen dëkk yépp nee nañ leen tëddi leen, ñu tëddi. Waaye ñii, comme que ñoom wax du tax ñu dégg, jël leen gourdin yi, jël leen char de combat yi, jël leen ndox mu tàng mi, xooyal leen acide, def leen ay saw, ku ngeen dajal ci mbedd mi sotti leen ko. Ñu xam ne loolu président bi da koy def, ñoom ñëpp ma mbax dugg biir Gàmbi, ñëw làqatu si Gambien ci seen mbaax ak ci seen yërmande, ñu accaparé leen. Ñoom ñu ñëw Gàmbi nag, rukk ko ba mu mokk, dëbb ko ba mu mokk, tabaar fakàlla. Bañ leen ubbee ñu delluwaat. Ca laa gis Biggi muy premier jour ca hôtel Tamala. Waaye dafa am lu am zoo wax lu am solo. Gis nga, nit da ngay xam sa bopp kali, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Gis nga, ñun Yàlla moo ñu bind, kenn binduñu. Doomu aadama, soo gëmee ni Yàlla moo la bind, kenn bindu la. Soo gëmee ni Yàlla moo lay teral, moo lay dundal, Yàlla moo yor sa wërsëg, te ëllëg yombal xiyaam sooy dee, Yàlla moo lay juger, Yàlla moo lay atte. Nit ñi mënuluñ la dara, nit ñi yoruñu sa dund, yoruñu sa dee, mënuñu laa dugal àjjana, mënuñu laa dugal safara. Kali, da ngay noppaliku. Am na yoo xam ne kenn du la ko teg, yaa koy teg sa bopp. Man tey Pape Mbaye, duma toog nit ñi naan ma góor jigéen la, góor jigéen la, góor jigéen la, ñu naan la takkal jabar nga setal sa góor jigéen, ba tax may takk sama jabar naan damay bëgg nit ñi naan ma dootul góor jigéen. Pour lan? Man su ma demee bay sëy, damay sëy parce que dama war a takk jabar te Yàlla tax. Man ñaata nit ñoo may topp naan ma: "Mbaaya, takkal jabar, takkal jabar, soo takkee jabar nit ñi liñ lay tuumaal dina deñ." Ma ne leen: "Get out of here, get the hell out of here." Lu tax may takk jabar naan damay takk jabar parce que dañ may jiin góor jigéen? Man su ma dee góor xam naa, su ma dul góor xam naa. Man tey bu ma neexoon tey ma xëy takk jabar, àddina bépp taxaw ne Pape Mbaye takk na jabar. Su ko defee nit ñi naan ndakate moom du nangam, du nangam. Defuma ko. Man Amérique gii xam nañ ma. Man nee naa la, boo sëyoon ak 100 góor yoo xam ne kenn mësu leen jiin góor jigéen, man su ma yéegee sa kaw ba wàcc, góor dootu la saf. Am TikTok laay waxe, dama ne.
Lay walla.
Dama ne TikTok laay waxe, te li ma fi wax dama fi def ay preuve fii ci dugg États-Unis d'Amérique. Dama ne la, soo sëyoonu 100 góor yuy entraînement suba ngoon, guddeeg bëccëg, di yanu ay weñ, kenn mësu leen jiin góor jigéen, nga sëy ak ñoom 100 at, man bu ma la mayee benn guddi, góor dootu la saf. Barke Alxuraanu Karim. Xale bu ndaw, 2 ans 2 ans, sama yaram tàng jër, Kaliphone fu sama ndox tuuru dooma fay juddu. Waaye bu ma neexoon tey ma génn naan damay takk jabar di victimiser wu pour bëgg nit ñi bëgg la. Gis nga, nit su la xoolee bët bu bon, ba keroog yombal xiyam, bët boobu di dañ ci yow, rawatina Sénégalais. Tey jii man Pape Mbaye, su ma takkoon 100 jabar teg leen di leen biiral suba ngoon, guddeeg bëccëg, Sénégalais yi lay xoolee bëtu góor jigéen ba tey du denc ci ñoom. Un, deux, trois, ñu ne la góor jigéen nga. Donc nag nit sooy def, da ngay def parce que da nga confortable ci li ngay def, da ngay def parce que da nga bëgg li ngay def, da ngay def parce que Yàllaa tax ngay def. Man su ma jugoon bay takk jabar, dama koy takk parce que Yàllaa tax ma takk jabar. Te bi ma koy takk, sóoraalewu ma Sénégalais yi, sóoraalewu ma nit ñi liñ may wax. Dama koy takk parce que Yàllaa tax. Su boobaa Yàlla daf may tànnal koo xam ne du la nax. Su boobaa Yàlla dalay tànnal koo xam ne loo mënte, lu mu mënti dégg dafay toog. Waaye soo jugee pour takk, pour tëj gémminu Sénégalais yi nga xam ne dañoo négatif, pour tëj gémminu Sénégalais yi nga xam ne su Yàlla taxawoon sax ñu sikkal ko. Li ma ne, soo gisee Yàlla muur, soo gisee Yàlla nëbb boppam, Soo gisee Yàlla def kiiraay suñu digganteeg moom ba kenn gisu ko, ba mu bindee Sénégalais yi la gis seen jikko, mu ne xaaral ma nëbbatu, ndax ñii su ma feeñee dinañ ma ne fii baaxul, wala fii moroo woon a mel nii, wala lii sikk na ci yow, wala lii sikk na ci yow. Kon tey Biggi lu mu dégg tey toor bi moo ko teg boppam. Parce que Biggi, dama naan man Wally Seck, Mame Ndiaye Savon, ñoom laa gën a bëgg Sénégal. Waaye ki ma gën a yërëm biir Sénégal mooy Biggi. Ki ma gën a yërëm biir Sénégal mooy Biggi. Biggi dafay dund injustice biir Sénégal, ñu koy tooñ mu di ko muñaale. Fecc yi muy fecc nii, ambiance bi muy ambiance nii yépp nekkul ci moom. Il souffre, dañ koy tooñ. Te du dëgg, du yoon. Xamalu leen ko lu bon, gisu leen ko ñu koy tëdde, musu leen ko gisu góor, gisu leen ko muy def lu ñaaw. Bien vrai que même bu amee sax féminine ci moom, yéen am ngeen seeni jëkkër yoo xam ne, am ngeen seeni frère yoo xam ne, am ngeen seeni baay yoo xam ne yoruñu jikkoy féminine, yoruñu yaramu féminine, te bu guddi jotee dañuy tëdd góor yéeg seen kaw. May leen nit ñi jàmm. Ñi ngeen di jiin góor jigéen duñu ay góor jigéen. Yéen a ngi sëy góor jigéen yi, suñu yeewoo tëral leen guddi yéeg seen kaw, suñu paree ñoom pour ñu am bànneex dañuy dem tëddi, góor yéeg seen kaw. Hey, Sénégal lañ ne, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, xamante nañ, kenn mënul xas kenn. Ku ñu xas mu neex la, yow la neex. Sénégalais ku mu xas mu saf la, yow la neex. Dama ne ñeenti jabar, juróomi jabar, ñu lay woowee pas allemand, te bu guddi jotee góor yi yéeg sa kaw. Tarax laayu yor say taalube, ñu lay naan sëriñ bi yaa ñuy dugal àjjana, te bu guddi gi jotee góor yi yéeg sa kaw. Réew mu mel noonu nag, soo ci nekkee, bu leen déglu, ndax baaxuñu, bëgguñu ko baax. Dañ la naan da nga bon, nga jug ne xaaral ma dem baaxi. Soo jugee pour baax, ñu ne la doo fi baaxee. Ni ko am soo waxee rek, da ngay taxaw nga ne bàjjen wala tata, wala nga ne leen maa ñëpp ndeyam tey. Lii de mooy dox Sénégal pour nga am jàmm. Biggi dañu koo tooñ. Man bi ma xoolee sëy bi mu takk jabar, xale bu jigéen bi war a si weena mi mel ni kuy nàmpal ñey, ci laa xam ne sëy bi du yàgg. Ba ma ko nee jàkk gis xale bu jigéen bi, ah yow tamit kali man màggetum cagalaa, hee màggetum cagalaa. Keroog ba Biggi annoncé ne day takk, dama ko naroon a vocal ne ko Biggi, mu ne maa, ma ne ko bu ci dugg. Ba ñuy réception dama naroon a siif, mu ne ko bu ci dugg, ndax xam naa jikkoy sénégalais yi, dañuy ñëw pour jéem a xaawi sa sutura. Man tey sama lépp a ngi dox, macha Allah. Tigi danaan bërët taxaw sidit yi, sidit yi fuddeeku. Su ma takkoon tey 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 tey, bu subaa mën naa def juróom benn doom. Waaye tey mun naa takk sénégalais mu dugg ci man, xëy génn ne Pape Mbaye daraam baaxul pour tojal la. Dañuy xaawi sa sutura. Tey mën naa takk sénégalaise, dugg ak moom, di ko tëddee kali ma sonn, di ko rëkk-rëkk yoo xam ne ba dootul gis kenn ci àddina. Waaye day xëy rek tàppaas la, génn ne Pape Mbaye daraam baaxul. Su ko defee ñëpp ne waaw waaw, góor jigéen la, bettuñu. Li nga wax rek a fi am. Ñaata yu naka la nit di takkee nit, ngeen nekk 3 mois te tëddewu la, loo fay def? Kaliphone, dama lay déglu sànq di sangu, waaye yow li tax ñu ma bëgg la, dañoo bokk jikko. Da nga xam sénégalais, xam nit. Xale bu jigéen bi, xam nga lu ko génn ci sëy bi? 72 heures yi ñu 72 heures woon Biggi, Ci Mia Guissé jëkkër ja ak topp biñ koy topp naan ko yaay sëy ak góor jigéen ak sa jëkkër nangam la. Sénégalais dañoo complexé, sénégalais dañoo complexé. Tey Kaliphone, tey soo gisee man ma bàyyi sénégalais yi dem ànd ak gambien yi, tey man su ma génnoon taxaw ak benn sénégalais ñu filmer ma ne ko sama xarit baa ngi nii, suñ ko dugalee ci réseaux sociaux yi, ay mbokkam dañ koy woo ne ko ndax yow yaay ànd ak góor jigéen bii. Tey soo gisee man su ma sénégalais invité këram du ma dem, su ma sénégalais nee kaay mbaaya fréquenté wu ma leen, may fréquenté gambien yi. Su ma demoon benn kër sénégalais filmer ko ne ko sama xarit bi ak a baax, ay mbokki sénégalais mu woo ko ne ko li tax ngay bàyyi góor jigéen bi di ñëw sa kër. Danoo bon jikko, danoo soxor, danoo iñaan. Te yooyu ñuy def, defuñu ko ngir bañ la, defuñu ko ngir bañ góor jigéen, waaye dañoo soxor parce que sénégalais lu mu amul ku ko am du la ko yéene. Sénégalais bu gisee nit bëgg a ànd ak kooku te mënul ànd ak kooku, su gisee ko ànd ak kooku da koy yàq. Jikko yu bon lañ yor, jikko yu salte lañ yor, jikko bu xasaw lañ yor. Ndaw si xëy na sax du ma ne dëgg la, waaye xëy na amoon na yéene sëy ak Biggi, waaye coowu Biggi bi ak liñ koy waxal di ko ko tuumaal, loolu moo tax mënatu ko dékku, mu ne xaaral ma tas sëy bi.
Loolu sëñ Pape, dogguma la, loolu man loolu laa jàngat. Parce que mu ngi si TikTok bi di gis nit ñi di taf Biggi di ko naan delloo nu sunu xuur. Xam nga ni commentaire yooyu, boo nekkee jigéen nga gis loolu, dalay vexé. Yow yaa war a gumba tax lu.
Merci beaucoup.
Sëñ Pape, wax naa ko sànq, man sama jabar sëy nañu 15 ans, lu ne la dégg. Man nee nañ ma góor jigéen laa di, nee nañ ma sida naa di, nee nañ ma lii laa, nee nañ ma lii laa, lu ne lañ wax. Nit dafa mës a gis sama jabar si réseaux sociaux. Lu Kaliphone def diggante moom ak soxnaam, loolu la lijjanti, mais lu yeneen sénégalais di wax si Kaliphone faalewul loolu. Loolu mooy jigéen buy toog di muñ di sëy. Boobu bu ma ko woowee day jékki-jékki, man de marché laa dem, am ku may naan Kaliphone, Kaliphone, mu ne eh bu leen ma wax waxu Kaliphone. Loolooy jigéen, da ngay am fulla, da ngay am fulla, da ngay am fayda. Parce que sénégalais yi boo toogee ñu influencé la rek mooy yàqu nga. Te pourtant ñii di toog naan Kaliphone Kaliphone, seen papa yi ñu ngi def loolu ak loolu te duñ ko gis. Man la laa def ci Sénégal? Dama rey nit, damaa jaay doro, damaa sàcc, dama tux yàmba? Def ma ko de. Pourtant Sénégal fee papaay nit yu bari tëj nañ leen ci kaso bi ndax sàcc alalu jàmbur. Papaay nit yu bari tëj nañ leen ndax jaay dorog. Papaay nit yu bari tëj nañ leen ndax rey nañu nit. Papaay nit yu bari tëj nañ leen ndax ñu ngi arnaqué ay doomu aadama. Ñooñu kenn déggul ñu wax si ñoom. Waaye boo gisee ñu wax si Kali parce que saaga na. Léegi yow sa jabar dégg loolu rek ne xaar mu ñaan baat, day fekk jigéen boobu bëggut. Mais gis nga jigéen bu bëggee, sëñ Pape, bu ko àdduna bi yéen yëpp doon bàyyi, mu toog ak yow, des ak yow. Moo tax góor booy takk, takkal ki la bëgg, looluy dëgg. Booy tànn jabar, tànnal jabar bi la doy, ba la bëgg. Xale bu jigéen bi musul bëgg Biggi. Sëñ Pape, kii bu bëggoon Biggi, billaahi bu àdduna taxawoon ne Biggi góor jigéen la, duñ ko faale. Bu àdduna taxawoon ne Biggi delloo nu sunu xuur, du leen lijjanti. Na xool amour bu mu am envers Biggi. Mais booy yi bëggunu, dañuy fan. Est-ce que xam nga loolu? Xale jigéen ñu bëri bëggunu, dañuy fan. Dañuy gis Biggi way introsé na Wally Seck, dem na si Viviane, mu fan ko ci loolu. Bu méttee rek ñu daw. Mais bu doon jigéen bu la bëgg dëggantaan njaay, boo doon def taatu leen ci TikTok bi, moom lijjantiwul loolu. Seen mbëggeel la lijjanti, seen diggante yéen ñaar la lijjanti, te loolooy dëgg. Siifal.
Xam nga li ma doon wax, ay waay baat bee dee tey, waaye jar na ko, ndax ñi sama baat dee ñooñu su seen sa baat dee ci ñoom doo perte. Muy Gambien yu baax yu riis yi, borom xol yu rafet yi. Moo tax gis nga ni leen Yàlla def, ñoo gën a néew, ñoo gën a néew ci àddina, waaye xoolal ni ñu amee barke. Xoolal yooyu xeetu teraanga, yooyu xeetu sañse, yooyu xeetu wurus, yooyu xeetu or, yooyu xeetu millionnaire, yooyu xeetu jamaa. Kenn du Gambien. Yàlla du juum, Yàlla du juum. Boo gisee mu yónni anglais yi ne leen dem leen ngeen coloniser Gambien yi, séparer leen, Yàlla du juum. Dama ne Biggi Xale bu jigéen bi bu génnee ne dëkkalu ko, dëkkoo ko, waxul dëgg. Dama ne Biggi, même bu yëfi baaxul it, bu yëfi baaxul, dana war a mën a bégal jabaram ji. Ñi nga xam ne ñooy toog naan Biggi mënalul jabar ji dara, dañuy fen. Xanaa jigéen sax mën na moroom, mënal na moroomu jigéenam dara. Lu waral lesbienam? Fu ñu demee ba jigéen mën a gis moroomu jigéenam di ko satisfaire, asamala góor gu mel ni Biggi. Biggi bu suuf gi baaxul, gémmiñ gi baax na di. Biggi ak ni mu toll, xanaa ay ñaari baaraamam rek mën naa bégal xale bu jigéen bi. Dama ne da cee dugg ba pare récupérer ay ndaw talam, parce que kali xale yi jigéen ñi dañoo bandi. Moo tax man xale bu jigéen bu ma message mbaa nga wooma naan ma mbaaya dama laa nopp, kaay takk ma, bu ma inna maa andare maawee. Or yi la ñuy gis, jamaa yi la ñuy gis, ne kii su ma takkee dina ma may ci millions yi, dina ma may ci or yi, dina ma may ci jamaa yi. Ba pare ñi mu may njëkke dinañ indi seen teraanga. Man Amérique gii, bés bu ne xale yi jigéen yi woo ma, sénégalais yi de, sénégalais Amérique, mbaaye dooma takk. Ma ni leen ay bu ma la hyperculé. Xam nga li nga wax rek, ay bandi lañ. Xale bi benn bëgg na bës, ndax boo sëy bi gi nit ñi dinañ la xam. Ñaar, soxla na teraanga, parce que tey Biggi Yàlla da ko séddee ñun ñu baax ñi. Te keroog gis nga réception bi, kuy borom teraanga wàcc nga fa. Xoola yooyu maletu or, xoola yooyu teraanga. Xale bu jigéen bi nag encaissé, ndeyam encaissé ba ñu yor seen teraanga. Mu xëy nag bëgg a génn ci sëy bi, xamul nim ciy génnee. Mu ne bagaasu Biggi yi baaxul. Mu ne bagaasu Biggi yi baaxul. Ndax nag nit ñi dofuñu. La ngay wax naan duma ko tudd ak duma ko wax ak la may nëpp nëppal, waxook ay xale, ay mag ngay waxal. Waaye nag toroxaloo Biggi, sa bopp nga toroxal. Toroxaloo Biggi, sa bopp nga toroxal, ndax da nga wor Biggi, te ku wor ren ba déwén mu jik la. Dañ la ko jiin. Bi ngay dugg, duggoo te Yàlla tax. Soo duggoon te Yàlla tax, da nga fay toog. Même bu bagaasu Biggi yi baaxul, da ngay toog. Même buñ nee Biggi góor jigéen la, da ngay toog. Ñaata nit biir Sénégal ñoom la ñu bett seen jëkkër muy tëdd ak góor te ñu ngi fa toog? Kaa bu ne am na Sénégal. Nit jiin nañ fi jëkkëram góor jigéen ba yóbbu ko tribunal, ñuy xëccoo góor. Dama ne da ngeen di soog a juddu, waaye ñun ñi fekkee démb fekkee nañ Sénégal lu ne. Jiin nañ fi góor ne ko góor jigéen, kilifa gu mag mu yor teraanga, muy xëccoo góor ak moroomu góoram ba coow li dem tribunal, jabar gi toog di sëy uuf njabootam. Ah, nga musóoru nii yow, mel ni Bobby Risky. Nga musóoru, paccal say ween, mel ni Bobby Risky, traversé ba ca Nigéria. Nga ni da ngay génn di jaay sa jëkkër ji ne danga koy weer. Bigee ko def. Nit, dama ne nit ki doo bëgg lu neex nit ñi. Dama koy wax Kaliphone toujours. Man tey su ma bëggoon sénégalais yépp ànd ak man, xam naa ni may def ak ñoom. Sénégalais pour manipuler leen dafa yomb. Sénégalais yi manipuler leen rek, ëlbati leen, dévier leen pour ñu bëgg la daa yomb. Tey bu ma xëyoon léegi taf sëriñ bi ñu gën a bëgg, ma di ko tagg, sénégalais yi dañ may bëgg. Suñu xëyoon léegi ma xëy ne leen waaw man Pambaay takk naa jabar, sénégalais dañu ànd ak man. Waaye dama leen naan defuma ko duul. Lu ma waa wax ma ne la maa tey. Loo ma jin sama fuuda saa. Yàlla ma bind, Yàlla moo ma moom, moo ma sàkk. Su ma baaxee Yàlla xam na, su ma bonee Yàlla xam na. Mais doo takk jabar pour bëgg Tëj gémminu Sénégalais yi. Nee naa la, Sénégalais su la xasee ba ne dëmm nga, ba ci say sëtaati sët du fay. Sénégalais bu la xasee ba ne góor jigéen nga, ba ci say sëtaati sët du fay. Sénégalais bu la xasee ba ne caga nga, ba ci say sëtaati sët du fay. Sénégalais bu la xasee ne la lesbienne nga, ba ci say sëtaatu sët du fay. Kon du xoola, xoola Sénégalais yee may woowati, xoola yëfi baadoolo yi. Ma nekk ci live bi di wax, nga gis ma di ma seetaan, di ma woo. Kali, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Xam nga, man Yàlla dafa def ne man dëgg ma yàq. Man maay birima ba ca benn baat ba su ma waxee ren balaa may waxati déwén. Man sama wax bëriwut, sama jëf a bëri. Dama ne nañ bàyyi raay raaye bi. Li ma damay faral di wax benn wax boo xam ne Sénégalais yi duñ ay nit ñu baax. Xam nga lu tax duñ ay nit ñu baax? Soo jëlee tànk yoonu siraatal mustaqiima, yow pour baax sax duñ la encouragé, dañ lay jéem a dénigrer, yóbbu la ci négatif wee pour yow nga découragé, dellu ci leneen la nga loo xam ne mënoo cee nekk. Dama ne Biggi jabaram ay li mu wax dama bëgg mu leer. Dafa ne dafa bëgg jabar jëkkëram rangé wu ba pare stabilité la wax. Yaakaar naa ne yaa xaytu mu laay na stabilité. Lu tax ñu bëgg a jël stabilité bur ko yóbbu ci ngóora? Dem leen ngeen jàng wala ngeen defi lee baax wala ngeen dem jàng ji. Stabilité mooy nit koo xam ne da ngay stable. Stabilité mooy nit koo xam ne dañoo bëgg nga stable en vie, di régler sa dépense, am sa emploi du temps, xam li nga xam ne loo ngay def toute la journée. Loolu moo tax ñu naan stabilité. Dem leen ngeen jàng ji. Li ma naan xale yi Sénégalais yi seen yaay yi caga lañ, ñu di ko weddi. Xale yi seen yaay yi caga lañ. Xale bi ba muy dugg ci Biggi xamoon na Biggi, xamoon na ne Biggi lii ak lii ak lii ak lii. Dama ne infirmier fi lañ ko fekk. Amzo ma nga xam ne Yàlla da koo teg nattu ba mu xamee ne Sénégalais ay doomu xaraam lañ, dafa dem musóoru, def rosaaru bi ruu, su génn jotee mu sol garaam bubam, def musóor bu mag, daal takk cakkam, woote grande dame. Ay doomaraam lañ. Man ba ma demee ba xam ne Sénégalais yii soo nekkee ñoom duñ la encouragé, aji naa Màkka, ma ñëw ñuy dina gëré di wax ñoom lañ bëgg ci laa leen fekk si. Ay doomu xaraam lañ. Man maa ko wax, man je pèse bien mes mots. Soo demee ci Yàlla, ñu ne lu tax mu dem ci Yàlla. Nga dem ci Jésus Christ, ñu ne lu tax mu dem ci Jésus Christ. Nga pare pour te kooku di jàpp di julli, ñu ne lu tax muy jàpp di julli. Waa léegi c'est quoi le problème? Luñ bëgg? Dama bëgg ñu ne lii la, parce que nag nañ bàyyi nit ñi seen jàmm. Biggi dem na ba jël initiative am, dem takk jabaram, ne man lii laa bëgg, lii laay def, lii mooy sama yoon. Ñu bàyyi ko ci jàmmam. Waaye sonal nañ nit ñi. Golo ko jot ñu ne la góor jigéen nga, golo ko jot ñu ne la caga nga, golo ko jot ñu ne la lesbienne. Waa léegi ba kañ? Ci ban àdduna lañ nekk? Nañ may nit ñi jàmm. Man ma demee ba ah lii moo tax Sénégalais yi ku ma ne Amzo, ma ne la wax ma bàjjen, parce que doomaraam la ñii lañ bëgg. Ku ma ne Amzo, ma ne la sa yaay laa, maa la nàmpal, yii lañ bëgg. Si xew amee ma def musóor bu mag, takki cakk cakk aminte surang ba wala cakk am ayda ñong ba daal di taxaw, maquillage, def rosaru bi ruube. Ay doomaraam lañ, seen yaay caga lañ, lii lañ bëgg. Comme ñoom lii lañ bëgg, si na leen nit ñi fekk si ci lii lañ bëgg. Biggi nag bu mu nangu ñu théoriser ko. Xale bu jigéen bi dafa wax li mu wax dafa leer. Nee na man li ma wax, li may reproché sama góor mooy stabilité. Waaye stabilité ñu bëgg ko yóbbu ci ngóora. Sëy boo xam ne am na 6 mois, waaye dama ne premier jour ba su Biggi koddalu toon kat xale ba, kon xale ba du fa toog. Nañ leen wax dëgg, amul benn xale bu jigéen buy muñ kattante 3 mois ba 6 mois di la fa fekk. Nañ waxante dëgg, xale bi visibilité la bëggoon, moo tax mu dugg ci sëy ba. Ku ko xam la bëggoon, moo tax mu dugg ci sëy bi. Ku ko miin la bëggoon, moo tax mu dugg ci sëy bi. Ku ne l'ex femme de Biggi, kan mooy Biggi? Ñu ne l'influenceur Wally Seck, moo tax mu dugg ci sëy bi. Bàyyi leen nëpp nëppali Sénégalais yi, bàyyi leen hypocrite, bàyyi leen doomu xaram, bàyyi leen def kat def sale boulot. Man ba ma xamee ne ay doomaraam ngeen, tekki woo leen dara, dama woote. Yaa ngi dégg? Dama xëy suba, ba ma xamee ne Sénégalais yi ay doomu xaraam lañ, dama xëy suba di rosaawu. Ba ma xamee ne Sénégalais yi ay doomu xaraam, dama xëy suba di musóoru. Ba ma xamee ne Sénégalais ay doomu xaraam lañ, fu cakk rek aftee ma dem tëggulu cakk sol.
Su ma ñëwee di daan si ko xale bu ma ci da am soo ma ne la sa ndey laa demee wax bàjjan wala tata, ay doomaraam lañ, seen yaay caga lañ. Nañ bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi doomu jàmbur bi ñu bëgg a jël. Nii lañ bëgg a def Biggi na Biggi nag am fulla ak fayda, am personnalité te toppatoo boppam. Dund wàlla dee wàll la. Infirmier ci àddina la nekk. Am na ñoo xam ne seen kër dañoo juddu màgg fekk fa ay jigéen rek yar leen. Nii la ñuy def ba Biggi def lu mu buggut a def. Nii la ñuy def ba Biggi jël yoon bu mu buggut a yoon. Waa léegi yaa xaytum laa ne Biggi mi takk jabaram doo leen ko encouragé. Biggi mi nga xam ne melu ni am zoo moom déjjati ngeen ko, munoo leen ci moom dara. Xëy na suba man sa fi ne ni tey baax sa laay bëgg di def ak marinière ak robu taay maam wan leen na man tekku naa ba dëgër du ma Biggi. Man seen yi ñuy def nii yëpp man faale ma ko. Man I don't care, I don't give a shit. Man Yàlla pare naa ak man bu yàgg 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 yàgg. Nañ bàyyi jàmbur te bàyyi doomu jàmbur. Kalima tëj sama micro ba keneen ñëwaat.
Yàlla baax na.